10 dinaar ak juróom-ñaar la bàyyi. Omar ibn Abdul Aziz 10 dinaar ak juróom-ñaar la bàyyi, 3 dinaar yi ci lañ ko waajal, 14 dinaar la ay doomam doon, ay weccet lañ doon ci moom. Nee na dem naa ba fekk doomu Omar ibn Abdul Aziz am kuy xare ci lislaam, mu génnee 100 fasu xare ak seen waajaay joxe ko ci benn bis. Parce que dafa yar ay doomam. Kee yarul ay doomam, bàyyi leen ay milliards. Sa doom nag loo ko mën a bàyyee, boo ko yarul ci torox lay mujj. Waaye boo ko yaree, bàyyee nga ko alal jurul jeex. Kooku moom bu loolu moom doo rek laa ci tënk jàll. Dafa mel ne waxtu waa ngi bëgg a jeex. Yar nag, yar bi gën a gaaw ci yar yi mooy nga ne sa doom la man xoolal ci man rek, xoolal ci man. Parce que Serigne Cheikh nee na koo yar mu yar la, parce que li koy tere dootoo ko def. Mais koo xam ne foo toll di saaga say doom, est-ce que mën nga ko tere saaga? Waaje nee na dafa xëy bàyyi tux. Ñu ne ko lu tax nga bàyyi ko? Mu ni dama teg si dama nee na damay tux, ma teg cigarette bi. Nee na sama doom ñëw di ko laal, yaayam ni ko bàyyi ko, baaxul. Mu ne ko lu tax sama papa di ko def? Nee na ma ne sama doom ji de yar na ma. Teg cigarette bi, doom ji di ko jël, yaay ji ni ko bàyyi ko, baaxul. Mu ne ko lu tax sama bàyyi di ko jëfandikoo? Nee na ma xool kon de bàyyi ko jot na nag. Bu nee ba sa doom bëgg jël mi ko cigarette te bëggoo mu jël ko, lépp loo bëggul sa doom di ko def, bu ko def. Kon nag yar bi gën a gaaw ci yar yi mooy nga nekk royuwaay rek. Bi ma ciy jeexale, bu dëkkandoo jëkkër ak jabar rafetee, doom ñëw jaar ca, mais surga moo ciy topp, surga ba ca kër ga. Baatu surga, Serigne Cheikh nee na islaam nangul ku ko tudd. Nee na waaja ba mu àndeek ku koy liggéeyal, yan ko lu diis, mu sol yére yu bon. Yonent bi ni ko kii sa lan la? Mu ni ko sama surga la. Yonent bi ni ko dee ko jox muy sol ci li ngay sol, di lekk ci li ngay lekk. Boo ko santetee lu diis, bokk kook moom. Bu ko tuddee sa surga, tuddee ko sa mbokk. Parce que bari na koy liggéeyloo te moo la gën, da nga ko ëpp wërsëg rek. Bis bu ne nit liggéeyloo sangam. Moo tax Serigne Cheikh nee na yaay sama surga, wax ko nit, wala yaay sama mindaan, ci la baadoo la yem. Parce que réere nga teraanga bi la Yàlla defal. Kon nag sa surga, jàppe ko sa mbokk rek. Nu ni ko nay lekk ci li ngay lekk, di naan ci li ngay naan, ngeen bokk lu ngeen di sol. Boo ko santee lu dis, bokk ko. Loolooy rafetal diggante bi. Ba ca topp rek mooy ña la wër. Bu kër gi defaroo rek, penc mi defaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa indi benn addis, addis boo xam ne bu ko ñëpp jëfandikoo woon: al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Sëñ Cheikh nee na Yàlla dafa jël kartan gu bëri jox ko loxo, jël kartan gu bëri jox ko làmmiñ. Yonent bi nekk ni bu fee boo góorgóorloo ba sa kartanu loxo loroo ci jullit, fexe ba sa kartanu làmmiñ loroo ci jullit, jullit nga. Kon boo dee lore ci sa loxo wala sa làmmiñ, génn nga ci. Al muslimu man salimul muslimuna min lisaani wa yadihi. Ni mu gàttee noonu la riche. Yonent bi li ko Yàlla jox jawaamihul kalim, sa kartanu làmmiñ, sa kartanu loxo, boo fexee ba ñëpp mucc ci, jullit nga. Yonent bi toog na benn bis daal di wallaahi kii gëmul Yàlla, ni wallaahi kii gëmul Yàlla, wax ko ñetti yoon. Saaba yi ni ko kan ngay wax? Mu ni koo xam ne fu say dëkkandoo tollu di muslu ci saw làmmiñ. Yonent bi ni wallaahi kii gëmul Yàlla. Ñu ni ko mooy kan? Ku ñëpp ni siiwa mucc ci yow. Yonent bi nee na xam nga ni gëmoo Yàlla. Ñu ni ko ay ndaw si aka mën a sarxe, aka mën a naafila, aka mën a julli, waaye làmmiñam wii benn dëkkandoom du ci mucc. Yonent bi leen kon safara la jëm. Ànd ak loolu lépp, yonent bi ne comme ñëpp ngi moytu làmmiñam, safara la jëm. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla, gëm yonent, gëm bisu penc, fexeel ba bul lor sa dëkkandoo. Mooy addis bi oustaz tàmbale woon. Fexeel ba bul lor, parce que sa dëkkandoo nee nañu koo dendal buntu kër, bu yàggee seeni doom niroo, parce que da ngeen di jëlante. Yonent bi teg ci di waa ji day gëmul Yàlla. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne kil reer ba suur, denc ndékki, am dëkkandoom bu reerul.
Ki reer ba suur denc ndékki te am na dëkkandoom bu reerul tam xam ko. Yonent bi nee na keroog fanaanoo woo ngëm Yàlla de duy sa sàq ba mu fees, am ko amul lu mu togg tey, ñëw nga ne ko dara nekku fi. Xam nga ne santoo Yàlla. Dafa am benn xisa, yaa ngi fàttaliku suñ benn Imaar betu affaire mooy ko doon nettali. Waaja dafay aji Màkka, ñëw di tàggu ay dëkkandoom, ñëw ba kim jàkkaarloo mu ni ko damay dem Màkka, maa ngi lay dénk sama njaboot, waaye dafa am lu ma naqar ci yow. Mu ni ko mooy lan? Mu ni ko sama waa kër bu ñu duggee sa kër fekk nga togg yàpp, da ngeen di dàq sama njaboot, loolu rek ma naqar ci yow. Mu ni ko dama lay ma leeralal la ko. Mu ni ko ah. Mu ni ko ñun dañoo am lu ñu lekk, yàpp woowu ñuy lekk médd la, te yow comme am nga lool lekk, sa waa kër daganul ci ñoom ñu lekk médd, ma bañ ñu lekk médd mi, loolu rek la. Mu ni ko médd ngay lekk? Mu ni waaw. Mu ni ko xalaatumaa dem Màkka sama dëkkandoo di lekk médd, jël paasu Màkka ba jox ko ni ko dundee ko yàgg sa njaboot. Nee na bi mu demee am ku tëdd gént benn malaaka am ñuy waxtaan ni daal aju ren gi Yàlla nangulu ci kenn. Ñu ni ah lenn day tax Yàlla nangu aj ji, waa ju doon bëgg a aj si lam doon bëgg a ajee mu jox ko dëkkandoom ni ko dundee ko. Sarax boobu mu def yóbbaale ci ñëpp ci aj gi. Léegi nag comme tàggu woon na yoonu Màkka, ñi ma àndoon bi ñu ajee ba ñëw, léeg-léeg rek nit ñëw ni ko ay kere bi ñu yendoo Arafa, ni ko man aji wu ma de. Mu ni ko yow ñoo bokk yendoo Arafa, kii waat ni ko ñoo àndoon di tawaaf Kaaba ga. Mais la mu def dundal benn jullit moo ëpp doole tabax 100 jàkk. Dundal benn jullit moo gën tabax 100 jàkk. Abdullah Ibnu Omar jàkkaarloo na Kaaba gi di ree ba mu yàgg mu ni al muslimu ahsanu xurmatan inda Allahi min al Kaaba. Mu ne Kaaba gi ni mu ne yëng, benn jullit ko ëpp valeur ci Yàlla, parce que Kaaba gi bu tojoon nit a koy tabax, mais benn bakkan bu faatoo kenn mënatu ko delloosi. Moo tax bu ñu nee Coupe d'Afrique ay bakkan nangami bakkan ron na ci, mais benn bakkan moo gën junniy Coupe d'Afrique. Junniy Coupe d'Afrique benn bakkan nit a ko gën, parce que yu formé la rek.
Mënuñu bind benn xef.
Sax nee na mënuñoo bind sax benn xef lay yaxluqu dubaaban. Kon nag nit mooy ki am solo. Kon nag mbokk yi, àqu dëkkandoo lu yaatu la, ñu bàyyi ci xel daal di soppante di ormalante. Boobay bu ci njëkk, ndax nuy soppante di ormalante. Yonent bi nag nee na kaay ma won leen fi ngeen di jaar ba soppante. Ku romb sa morom nuyu ko, koy romb te doo ko nuyu léegi nga soof ko. Koo romb ni ko asalaamu aleykum te muy dëgg, mun la waaleykum salaam, léegi cofeel dox seen diggante. Yonent bi dafa waat ni walaay du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla, seen ngam du mag mukk lu dul da ngeen a soppante. Kaay ma wax leen loo xam ne bu ngeen ko defee soppante. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne ko romb sa morom ne ko asalaamaaleykum te muy dëgg. Ki nga ni asalaamaaleykum nag waratoo ko yéene safaan, ndax yaa ko ñaanal jàmm. Moo tax góor ga ba muy seeti waaja te bëggul jàmm, dafa agsi rek ubbi dugg taxaw. Mu ne ko doo nuyoo, doo dee asalaamaaleykum. Mu ne ko asalaamaaleykum kuy dox jàmm koy wax. Comme man damay xuloo si, du ma wax asalaamaaleykum, parce que asalaamaaleykum ay saaga mujj ci asalaamaaleykum jaga waxoon du dëgg. Beneen bi mooy ñuy jéggalante di jëlalante. Wal yaxfu wal yasfahu, loolu la Yàlla waxoon Seydina Abubakar de, dee leen jéggalante di jëlalante. Lu nit def nga ne xëy na noonu la xelam tollu. Gis nga yonent bi yaatu dënnam googu keroog xare Uhud ba saxaaba yi wuuteeg moom ba tax ñu rey ca la ñu rey. Alxuraan sax noonu la nettali, yéen a ko defal seen bopp. Lii num ñu dale mu ne yéen a ko defal seen bopp. Yonent bi ñu yaakaar lu ne lay dal ci saxaaba yi, mu ne leen jóg leen ñu dem kër ga, jàmbaar ngeen, kuy bëree yaay daanu. Yeddu leen, geddu leen. Yàlla nag xam ne kii li ma doon wut am naa ko ci moom. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlika. Yàlla di ko nag sa dënn bu yaatu bee tax ku la xam ba soppala doo ko soof mukk, parce que dënnam yaatu na nu nit mën a mel. Yonent bi jàpp na jaamu Yàlla nga mu accepté la.
Xam nga ne yaatug yonent baa ngi yem ci da ngay ñëw yemal xiyaam rek ñu fay compte bi, nga fekk fa compte bu widd, ñu jël bàkkaar yi ci des moo telee la ko, wal iyaasu billaahi. Ñaar yema cay mujje mooy Yàlla nee na su ngeen bëggee dëkkandoo gi rafet, bu kenn xeeb kenn, bu kenn sabote kenn. La gis nga ki nga tane, ki nga tane, li nga ko tane yow la wala Yàlla la? Laa yasxar xawmun min xawmin. Yàlla nee na bare na koy sabote di ko reete moo la gën. Bala ngay ree kenn wala ngay sabote kenn, jéggil siraat ba jàll. Bu boobaa nag moom, fal yawma lasina amanu minal kufaar yadhakuun alal araa'iki yanzuruun. Su boobaa nag bu la neexee ree, ku jéggi siraat mën ngaa ree, mën ngaa sabote. Fekk jéggee goo siraat, am na loola dese. Yàlla tegaat ci jigéen ñi, parce que jigéen ñi dañu mën a sabote, mën a reetaanante. Xam nga dem xew ñëw, ay boo gisoon la mu sol, ay diw mbaxane ma, ay diw ak dàllam ya. Est-ce que yow mi am mbubb mu rafet ak dàll bu rafet, sa njàmbaar la wala mbaaxu Yàlla la? Dellool baat bi ci ndaali. Kenn ku ne jël malaanum sutura yiir ko sa morom. Ku Yàlla xawi sa sutura, ñépp di génn ci yow. Ku mënti doon, Yonent bi nee na am nga loo xam ne bu ko Yàlla weeroon ñu bàyyi la. Bu la Yàlla suturaalee, bul xotti sutura jàmbur. Ku Yàlla suturaal, Imam Junayd yi nee na su bàkkaar doon xeeñ, bare na koy yaakaar te danga koy mujj sànni xeer. Moo tax Imam Aliyu ca jamonoom, ndaw sa dafa am jëkkër ba pare njaaloo, ñëpp jël xeer, dañ koy rey, dañ koy def rajmu. Imam Ali ànd ñoom ba ci àll, mu leen nag kii ñuy sànni nag, li mu def ku ko def boo ko sànnee xeer da ngay dee. Ñëpp teg fa seeni xeer. Ndeke ñi ko bëgg a sànni, Yàllaa leen suturaal, mais def nañ caay-caay gopp googu. Alaaji Ibu Saaxo nee na bu ñuy dàq sàcc, am na ca ñoo xam ne la ñuy def bu ñu ko xamoon dañuy bàyyi sàcc bi te dàq leen ñoom. Mais li ngay wax nit ki te Yàlla la suturaal te def nga ko, te kuy xotti sutura yi nit ñi, bala ngaa dee Yàlla xotti sa sutura.